Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julli di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo dellusiwaat fas yéene indil leen ndombo gu am solo lool. Mbokk yi, ndombo gi nag tey dama naan ñaar ñoo ko tax a jug. Mooy ki nga xam ne day tukki bañ ñu wàññi ko, maanaam bañ ñu dëpp ko, ak ki nga xam ne maanaam day forot. Ki nga xam ne day forot bañ ko jël ay bagaasam, wala koo xam ne dafa yoor dara bañ ko ko jël, ñii ñoo ko tax a jug. Ki nga xam ne maanaam day tukki, incha Allah bu takkee ndombo gi kenn du ko dëpp ci ab tukkim, kenn du ko mën a dëpp. Dinañ ko gis nag fu danañ ko fu ñu ko war a gisee dañ ko fa gis, waaye nag maanaam dañ ko dul mën a wax dara. Kon ndombo gi képp koo xam ne da ngay tukki, moo xam da ngay jaar ci yoonu suufi wala maanaam da ngay jaar ci ndox mi ak fu mu mën a doon, insha Allahu rabbi ndombe boo ko takkee doom aadama mënul laa gàllankoor ci sa tukki, da nga dem ci jàmm. Waxuma nag ne ndombo gi day tax doo lab ci géej gi, man moom dugguloowuma kenn géej, ndombo gi teewuta lab kenn ci ndox. Doomu aadama yi kay la lay fegal ba duñ la mën a gàllankoor ci sa tukki, pour mu leer. Doomu aadama yi la lay fegal ba kenn du la dëpp. Dañ la gis nag foo war a jaar dem, mën nañ laa gis, waaye duñ la mën a wax dara. Waaw, loolu moom lay def, waaye nag fegalu la waa dara ci wàllu ndox mi, pour mu leer. Ñi nga xam ne dañuy faral di tukki di ko fi jël si sax, dañuy faral di def ak ñoom, di leen dañ leen di faral di dimbalee sax lenn, jox la ndombo bi nga joxe xaaj bi, soo demee ba yegg yónnee li des. Loolu moom danañ koy def. Waaw, ndax danoo xam ne maanaam lu wér a wér la, te Yàlla seere na ne mosuñ koo jox nit mu dëpp wala mu ñàkk a dem. Déedéet, mosuñ koo jox nit ñu dëpp ko wala mu ñàkk a yegg, loolu moom amagut. Waaye nag wax day leer. Ki nga xam ne maanaam day forot, bu amee ndombo bi takk ko, insha Allah fu mu jaar dina jàll, kenn du ko wax dara. Mën nañ koo gis, waaye nag kenn du ko wax dara. Wala koo xam ne dafa yor loo xam ne bëggul kenn jël ko, ba tey itam bu amee ndombo bi takk ko, insha Allahu rabbi loolu kenn du ko jël ci moom. Mën nañ koo gis nag, waaye duñ ko wax dara. Damay bañ ñu jàpp ne ku takk ndombo gi dañ la dul gis. Ah kay, dañ la gis, waaye ñi lay gis ñoo la dul mën a wax dara balay mën a gàllankoor wala ñuy jël ci yow dara. Day tëj seeni gémmiñ ñoom ñëpp ba kenn du la mën a wax dara, mbokk yi. Kon ndombo gaa ngi nii di ndombo gu am solo lool. Ku ko ci yittewoo mën naa woote ci numéro yi: 77 967 22 02 wala 76 466 86 90.